Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli al-matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu Borom dolli ko fay yàggal, dolli ko wéeral, mu ma àggale mboolem ay naalam ak mboolem ay yéeneem. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Ñu ngi yemoon ak yéen ci fi ñu doon leeral lu aju ci ki nga xam ne ngantam dafa dañ, te ngante li dañ fekk li def ci ñaari julli bokk waxtu, de seen waxtu julli benn rakka rek moo fa xaj, jant so mbaa jant fenk. Ñu xamle woon ne su dee ki nga xam ne ngantam daa rot te diggam ak soog jant, laab julli benn rakka fi moo benn rakka moo fi xaj, kooku tàkkusaan koy war, tisbaar wàcc na ko. Fekkee ñetti waxtu nag, ñetti rakka wala ñeent xaj na fa nag, su boobaa nag ñaar yépp war ko, muy tisbaar tàkkusaan. Su dee ca guddi ga, su fekkente ne li tee jant fenk benn rakka fi xaj gannaaw laab ga, gee rek ko war, timis wàcc na ko. Su fekkente ne ñett rakka wala ñeent xaj na fa nag, boo ñaar yëpp war ko muy timis ak gee. Loola tënk ci bay ji ne ndéem ñaari julli nag yu bokk waxtu la, mu jot da waxtu yee nii lu yomb la, ba julli benn rakka rek waxtu wa wéy ci fenk jant mbaa soo xam na dal di wéy ci dolli ab rakka ci ak sopp ndaxam buy ñett nag na dal di ñeenteel ko te dem, te daldi kay ga mujj ngir ne waxtu wa fu mu xate rek ba koy jago yu mujj wa. Fu mu jotte nag ñaar ya gannaaw bu nattalee laab bu mu far bir ne du dem mukk gële, mu julli ak mu ñàkk julli ñoo ci yam, ba mujj rekk moo ko war, tanaa ko xam. Ñëw nag ci lu aju ci julli ragal. Julli ragal jàngal nañ ko ci émission yi weesu, mooy su fekkente ne day xareet diggante lislaam ak kéefër, sàppe julli ñi taxaw nii, sàppe kéefër yi taxaw ne ñu songoo di xeex, ñii di xeex ngir yëkkati kàddu lislaam muy jihaad. Ñu waxoon ne jihaad lum tar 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 du tax su julli jotee ñu sañ a faat waxtu, ndax ni julli foore. Ñu xamle woon ca ne nag su dee tisbaar ci misaal su jotee julli ñi dañuy seetli ko ñaari xaaj, benn xaaj ba des jàkkaarloog noon yi, benn xaaj ba dem beru nee ak imam. Suñ li xamale imam, imam day julli ñaari rakka ba jug taxaw ci ñett ci ñetteel, ña ca def kenn ku nekk kenn kenn noo àggale sa ñaar rakka yàlla dese. Suñu àggale dem jàkkaarloo noonu, ña ca des ñëw, imam mi ngi taxaw rek di xaar, ñee ñëw kàbbar ci gannaawam, mu jiite leen ñaar rakka yi mu dese moom sëlmal. Bu sëlmalee nag ña ca ñoom ña ko toppoon kenn ku nekk jug mott li say benn rakka, dañ koy kenn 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 du ko roy ci kenn. Su fekkee julli ragal gi nag daa xew, Ñu julli tisbaar, imaam jiite na ñaar rakka ba taxaw di xaar, mbooloo mottil nañ, kenn ku nekk mottali na ba del jàkkaar noonu ba xaaj bu mujj bi ñëw kàbbar ci gannaaw imaam, ñu yëg ne noon ya daw nañ. Léegi luy seen mbir julli nu muy demee léegi? Kuréel bu njëkk ba mottil nañ ba dem jàkkaar noonu, kuréel bu mujj bi astafurlah, kuréel bu mujj bi bu njëkk bi ñi ngi mottali ba kenn ku nekk am na benn rakka, rakka ñetteel ba defee ñeenteel. Nañ bàyyi xel baax li may wax. Imaam kàbbaar na jiite xaaj bu njëkk bi ñaar rakkaam ba taxaw ñetteel di xaar, ñaar kenn ku ne kenn ku ne ngir ak kenn ku ne àggal si ñaar rakka yàlla defe. Mais neen ba kenn ku ne am benn rakka nag, mu def benn rakka, ñu yëg ne noon ya daw nañu. Suba luy xew mooy ñii doon mottali kenn sañatu ca defaat dara, ku ca sosaat dara ci sa julli, sa julli yàqu. Kim fekkoon ci rukkoo na ne tekk ci rukkoo ba sañuta siggi, kim fekkoon rukkoo ba siggi ci rakkaam ñeenteel sañuta sujjóot, nga xam ne tekk kenn ku ne fa toll daal da nga ne fa tekk, ku ca defaat dara sa julli yàqu. Xaaj ba fa desoon dañuy ñëw léegi kàbbar ci gannaaw imaam, imaam jiit leen ñaar yu mujjam. Su dee ba dab ñu njëkk ña fam leen dabe foofa la ñu roywaat imaam seen lay seen julli. Kam fekkoon rukkoo na bàyyi ba imaam rukkoo rakkam ñeenteelam ba siggi, mu door siggi nag ci siggi imaam, roy ko la def. Waaye su sosaatee dara ji ak julleem yàqu. Su imaam mottee ñaar rakkam sëlmal, ñu njëkk ñi sëlmal, ñu mujj ñi ne kenn ku nekk jóg mottali sa rakka bu mujj ba solo sëlmal. Lu sew la nag, lu sew la, lu xaw a runge, waaye boo ko seetloo rek xam ko. Lu laa wax ci bay di ne imaam su dee jiite ci julli goog ragal, imaam su dee jiite ci julli goog ragal ba jiite xaaj ba njëkk ñaari rakk sël, mu daldi leen junj ñu jug ta àggale seen ñaari rakk ya ca def, mu nekk ñële ñu kenn kenn indi rakkab ñetteel ba jug taxaw ngir indi rakkab ñeenteel, ñu daldi yëg ne noonu yana far nañu daw. Na xaaj bu njëkk bee ne tekk fañ taxaw, xaaj bu njëkk bi nañ ne tekk fañ taxaw, te bu ñu sosaat dara ndegam sos nañu rek seen julli daldi yàqu, nañ ne tekk rek. Kuréel ba des na daldi ñëw roy ci imam ca fam taxaw mu jiite leen ñaar yu mujjëm moom imam. Ndegam imam dan na kuréel ba jiitu woon ñu sos ci seen julli ga roy lañ defe woon. Bu sëlmalee ña mujj dal di àggale seen ñaar rakka yi ca des te yiirale. Lu sew la waaye neex naa xam. Li ci topp mooy lëkkale diggante jokk ak fay, ñu tudde xadaawu ak binaawu. Xadaawu mooy ko imaam raw, su imaam sëlmalee mu war a jóg mottali, loolu la ñu tudde xadaawu. Binaawu nag mooy lañ jàngale woon ca gannaaw, mooy fi nga xam dafa bori, daa ànd ak imaam ba ci digg mu bori, te bori mu bari day génn wax ci bakkanam, su deesee du tàmbaliwaat day jokk rek fam yemoon àggale julleem, àggale ko lu ñu tuddee binaawu. Léegi xadaawu ak binaawu suñ dajana nekk nu muy def, ma joxe ci misaal. Dangay roy ci imaam bi gee, waaye imaam nag bi ngay ñëw ci jàkk ji fekk nga mu rawale benn rakka, rakka ji ko raw na la, ko na ci ba sigi, nga door ànd ak moom rakkab ñaareel ba sa rakkab ñaareel mat, sa rakkab ñaareel mat na sëkk, mbori dab la, maanaam fa mu toogee di taay rek mbori dikk, nga dem raxasi say bakkan, del si fekk imam jeexal julli ga ba sëlmal. Léegi nooy def? Kon binaa u war na la, xadaa u war na la, ndax ñaar yu njëkk yi dalaa raw, rakka bu njëkk bi dalaa raw, ndax nee naa bi nga ñëw fekk nga mu ab rakka, nga am benn rakka, am ngant génn, rakka yu mujjee raw la. Léegi nooy def?
Fu xaadaaw ak binaaw day mujjee raw la. Léegi nooy def? Fu xaadaaw ak binaaw dajee da ngay njëkkee binaawu door def xadaa, mooy da ngay njëkk a jokk door a fay. Nan la koy defee? Loolu nag moom mooy la Ibnu Xaasim wax. Ibnu Xaasim naa la kilifa gu mag la ci ngir mi. Defi ni mooy da ngay indi ñetteelu rakkab imaam, fekkal nga rakkab ñaareel ba mat, ñetteel ba kon moom ngay njëkk a indi, ndax da ngay binaawu léegi da ngay jokk. Ñetteel ba imaam Faatiha dong la ci jàngoon, kon Faatiha dong nga ci jàng yow. Rukkoo sujjóot da ngay toog, imaam moom toogu ci woon ndax ñetteelam lool, yow nag sa ñaareel la moo tax da nga ciy toog yow. Daal di jógaat indi ñeenteelu imaam. Imaam Faatiha dong la ci jàngoon, kon Faatiha dong nga ci jàng. Boo rukkoo yi sujjóot nooy def? Da ngay toog, ndax mooy lan? Mooy rakka ba mujj ca imaam. Gannaaw rakka bu mujj la nag mooy doon ñeenteel imaam, faaw da nga cee toog. Kon nga toog taaya ba fa imaam waroon a sëlmale, nga jóg na door indi rakka ba mu la rayoon, mooy rakka bu njëkk ba, jàng ca Faatiha ko saar biral ko, rukkoo sujjóot toog taaya sëlmal. Ci loolu daal mën a gee jooju rakka yépp da cee toog taaya. Kon suñ la caxoon ne la lan mooy julle gee gi nga xam ne ki koy julle ñeent rakkam yépp da cee toog, googu la mooy rakkam ñaareel nga fekke ci imam bu ñëw bu njëkk noonu la, rakkam ñaareel imam da cee toog, kon toog loo na la ci. Mbari dam na la nga dem raxasi sa bakkan di ki fekk imam raw la ñaari rakka, da ngay njëkk a binaaw. Kon da ngay njëkk a fay ñetteelu imaam, da caa taxoon waaye doo ca taxaw, da ngay toog ndax mooy sa ñaareel. Indi ñeenteelu imaam moo dañ cee toogaan ndax mooy rakka imaam bu mujj. Indi rakka bala ban roy mooy rakka bu njëkk ba, ba tey toogaat tay sëlmal. Kon sa geej yow rakka yépp da nga cee toog taaya. Loolu la juñ ci loolu nag imam bi ko Xalil, xam nga Xalil moom day téere bu fasu, day fekk lu bare bari mu tënkalu ci baat yu gàtt. Moo tax Xalil bala ko nit ke jàng war naa am mustawa bu kawe ci fiq ba noppi. Lu fekkee amoo mustawa maa jàngu téere yi njëkk, soo ko jàng doo ca xam dara. Ki la ko jàngale faaw mu dégg ko lool te mën a leeral lu ko may dugg sa bopp. Lii ma doon leeral li ni mu guddee lépp ci baat yi la ko Xalil tënk. Dafa wax ne wa iza ijtamaa binaun wa xadaun li karaifin adraka thaniyatal wustayayni xaddama binaa wa jalasa fi axiri imam. Xam nga loolu daa fasu, buñ la ko leer lu mënoo xam lu mu doon. Mu laa wax ci bay di ne ndegam dangaa roy ci imam geet, ndegam dangaa roy ci imaami gee ta yow raw na la rakka bu njëkkam nga door a ñëw fekke bu ñaareel ba mu mat nga far bori, fekke bu ñaareel ba mu mat nga far bori, ba ñaar ya mujj raw la, kon nooy defare? Binaaw ak xadaa muy jokkati fay, fu ñu fi dajee jëkka la jokk door a fay. Defin wu mooy na indi rakka jàng ca fatiha dong yàllu toog tataaya ca, te rakka boobu moo di ñetteelu imam te am ñetteel fatiha dong lañ ca tam. Li tax mu toog ci moo di am ñaareelam, te ñaari rakka tooga ca yoon wana am. Mu andiwaat rakka beneen jàngati ca fatiha dong dellu toogi taaya ca. Li tax mu toog ca moo di ñeenteelu imam, mu toog ca nam ca tooge woon roy ca imam. Mu door a fay rakka bu jëkk boo bële jàng ca fatiha ko saar te sëlmali. Kon noonu lañ ko tënkee. Sew na moom it, waaye neex naa xam ci boo ko seetloo. Ñu teg ci kuñ wuutal tey kuñ raw, mooy na nga ko déglu baax ndax lu rungire moom it.
Imaam ji gee lay jiite, ànd naag mbooloo. Imaam dem ba fasub rakka, rakkam njëkk fasu am ñaar ñu dugg si, daal di kàbbar roy ci imaam. Ñoom rakka bi njëkk raw na leen, gee la ñu julli, rakka ñaar lañ fekk. Ñu ne ba rakkam ñaareel bi mat, imaam ngànt dab ko. Imaam su ko ngànt dabee day def nii rek ci gannaawam, làmb comme daj dalay xëcc, taxaw loolu ci palaasam daal di génn moom. Sooy kam xëcc nag kooka mooy mottali mbooloo ma seeni julli. Loolu la ñu tudde wuutal, jàngal nañ ko ci émission yi weesu, julli wuutal. Fekke daa xëcc im nag taka te kam xëcc doon ka doon bokk ci ñaar ñi mujj ñëw, nga xam ne moom rakkaam bu njëkk raw na ko, mën a moo xëcc ko mu war a mottali ñi seen julli. Léegi ñun ñëpp seen julli nu muy demee, kiñ xëcc nu ak julleen di demee, mbooloo ma seen julli nu muy demee. Moom rak ray nañ ko rakkaam njëkk, rakka ñaari képp la fekk, imaam am na ngànt xëcc na ko. Loolu na muy def mooy day njëkk a mottali imaam ak julleem. Rakkaam ñaari la fekke dong na ca toog, ma imaam sax toogoon na ca, ndax rakka nee na rakka mat na, su jone ñaar su yëpp ba toog ngànt door ko dab, day jug taxaw ci ñetteel rakka. Imam bu fa nekkoon Faatiha dong la ci jàng, kon na jàng Faatiha dong, dem sujjóot, du fa toog nag. Su fekkoonte ne moom ant du woon la muy mottali imam, kon moom dafay toog ndax mooy ñaareelam, waaye comme imam li mottali ak julleem, kon na imam waroon def rek lay def, kon du fa toog, day jóg taxaw jàngaat Fatiha dong ndax mooy ñeenteelu imam, te imam bu fa nekkoon Fatiha dong la ci jàng, toog taaya, mbooloo mépp taaya. Su dee ba fi fa imam waroon na sëlmale, mu junj mbooloo ñu toog xaar ko, mu jóg mottali rakka ba ko imam rey woon, toog bu sëlmalee ña àndoon ak imam ci njaal benn julli ko door a sëlmal, kam àndaloon dugg si door a jug moom mottali lañ ko rawee, rakka bañ ko rawee. Seet lu baax li ma wax de, lu sew la, dama koy bambuwaat. Imam day jiite gee ba am benn rakka ba dugg ci rakkam ñaareelam, ñaar dugg si, ñaar ñoo daal di kàbba ci gannaaw imam, imam rakka boobu mat, rakka ñaareel mat, moom lañ fekke, moom nga te xëcc kenn te xam xëcc bokk ci ñaar ñi mujj ñëw, day mottalil imam ak julleem ba noppi. Ma day indi rakkam ñetteelu imam, jàng ca Faatiha dong, sujjóot jugaat, indi ñeenteelu imam, jàng ca Faatiha dong, toog taaya. Fa imam waroon sëlmal bu fa àggee nag day jiñu mbooloo ñu toog xaar ko mu jóg mottali rakka ba ko imam ray woon, muy rakka bu njëkk ba, jàng ca Faatiha ko sax biral ko, su toogee taaya sëlmal, mbooloo ma àndoon ak imam ci njëlbéen julli ga door a sëlmal, ki mu àndoon dugg si door a jóg nag mottali rakka ba ñu ko rey moom. Xam ko ci xiyaas ci xelum kese boo ci xalaat da ngay jàpp ne gannaaw moo kii ñoo bokk àtte, kon ki mu bokkal ñëw na, kon bu jóg mottali kooku daa war a jóg mottali ànd ak moom, waaye su jógee ànd ak moom rek ak julleem yàqu. Kon ñëppay xaar bu sëlmalee mbooloo ma sëlmal, kam àndoon dugg seen door a jóg mottali moom rakka ba ñu ko rey door a sëlmal. Loolu wuute am na ci, waaye mooy wax ji lëng, ndax loolu mu wax moom la li ëpp ci borom xam-xam daal loolu la ñu wax, borom xam-xam yi ëpp loolu la ñu wax, moom la li ëpp ci borom xam-xam daal loolu la ñu wax, borom xam-xam yi ëpp loolu la ñu wax. Su ko defee loolu ci bay bi ne imaam ju jiite gee te ànd ak mbooloo ca tàmbali julli ga ànd ak wóolu, mu dem ba fas rakka ñetteel ñaar dugg si, mu dem ba ñeenteel ba façon ngante asi, mu xëcc kenn dal di wuutal. Ndeke kat Ca ñaar ña mujj ñëw la xëcc ndaw lu xat na itam mottali jullit imaamam mu toog te tay ñépp roy ko ci jëfam. Mu junñ mbooloo ma ñu toog nekk ko mu jóg fay ñetti rakk yañ ko raw defin wa nag na andi rakk jàng fatiha ko saar. Li may wax daa dafa wute la ma waxoon léegi, mooy bii moom bu dee bii dem na ba fas rakkam ñetteel ñaar door dugg si, waaye ba tey na ma waxoon te bu doon fekk benn rakka lañ fekkoon benn rakka lañ leen rawee, noonu lay demee rek, noonu lay demee ba tey. Mooy day mottali imaam ak julleem fay la ko imaam rew, fekkee benn la ko imaam rew mu fay booba, fekkee ñaar la ko imaam rew mu fay ñaar ya, ba tey kenn noonu. Parce que imaam ji jiite gee te ànd ak mbooloo ci tàmbali julli ga ànd ak wóolu, mu dem ba fas rakka ñetteel ñaar dugg si, mu dem ba ñeenteel ba fasoo ngàntaasi, mu xëcc kenn daldi wuutal ndeke kat te ñaar ña mujj ñëw la xëcc ndaw lu xat nawee te mottali julli imaamam mu toog te tay ñëpp roy ko ci jëfam. Mu junñ mbooloo ñu toog mu jug mu junñ mbooloo ñu toog ñëpp mu jug fay ñett rakka yañ ko raw defin woon ak na andi rakka jàng fatiha ko saar te jekkitaay ngir na ñaareel la nagaar, indi beneen bu fatiha ko saar itam te doo fa toog ngir ne ñetteelam la na am, indi beneen jàng ca nag fatiha rek te taaye sëlmal ca, te fu mu sëlmali nag ku fekke woon julli ga lépp sëlmal moroom ji jóg mottali door a sëlmal. Képp ku toogutoon te nekk xalifa ba, xalifa ba mooy ki ñu wutal, julleem nga yàqu su negee sëlmal ba, donte de koñ jiitu la benn rakk rek mbaa lu ko ëpp faw nii wala du jag. Kon mooy imam ñaari rakka la am moom bu door dikk, ñetteel ba fasu mu am ngànt xëcc mu bokk ci ñaar ñi mujj ñëw. Kon benn rakka lay mottali imam, kon ndax ñetteel bi fasu na, kon rakka mujj bi képp lay mottali imam, toog fam imam waroon toog sëlmal mu toog fa, bu waree sëlmal junñu mbooloo mi ñu toog mu jóg, ñu toog nekk ko mu jóg indi benn rakka, rakka bi njëkkub imam jàng ca Fatiha saat biral toog taaya ndax mooy ñaareelam, jógaat jàng Fatiha ko saar ndax mooy doon ñaareelu imam, ñetteelam la, waaye nag mooy rakkam mujj moom, ndax ñaar la fi imam rewoon, da cay toog taaya, su ca taaya ba war a sëlmal loolu mooy mbooloo ma ñu ko doon xaar, bu ca taaya ba sëlmal nag mbooloo ma ànd ak imam ci njëlbéen ga sëlmal, ki mu ànd loon dugg sa door jug mottali sëlmal. Kon nag waxam ba muy benn rakka, bu dee ñaar rakka, bu dee ñett rakka yépp noonu lay fay, noonu lay demee. Fi ne loolu moom it li muy gudd gudd gudd, sa demee ci Aqrabul Masalik ci ñetti baat la ko tënk. Aqrabul Masalik nag téere la boo xam ne xalil la rek, moo dañuy indiwaat xalil dindi ca xiila ya, mooy xawlaan ak aqwaal ya, mooy fépp koo xam ne ñeenti wax da caa daje mbaa ñaar mbaa ñett, mu jël jee ci gën a lëng wecce yi sa def. Moo tax boo jàng Aqrabul Masalik mën ngaa bañ jàng xalil, da nga koy liir xam la ci nekk. Parce que soo doon jàngee xam-xam bàyyi woon xalil bu yàgg, Aqrabul Masalik moom la jàng, waaye boo ko jàngee nag soo demee ci xalil da ngay xam lépp. Moom ci ñetti baat la ko tënk, li ma wax li muy gudd gudd ñetti baat képp la wax. Wa jalasal masbuuqu li salaamihi képp la wax génn ci moom. Te leer yooyu mu lim léegi yëpp ca laaju mu tënk ko ñetti baat. Moo tax yooyu téere doon yu jafe yoo xam ne moo tax may la bala nga ko jàng faaw nga am mustawa ba xaw a kawe tuuti ci fiq, doo ko mën a dégg, kala ko jàngal mën a jàngale dégg ko te mën a leeral. Ndax loo wax la muy gudd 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 ñetti baat la ko tënk. Wa jalasal masbuuqu li salaamihi daal ci génn. Ba ca toppaat imaam ji tukki wuutal aji sax. Ma joxe misaal, imaam ab musaafir la, mooy day wàññi julleem ci mi ngi jiite tisbaar mbooloo, ñam jiite nag ay musaafir am nañ ca ni moom, ay muqim am nañ ca, mooy ñu fi dëkk. Imaam day wàññi, ñu fi dëkk dañuy matal, Imam jooju nag su fekkee ngant da koo dab mu làmbo kenn xëcc, fekkam xëcc di ab muqim, moom musaafir la daa war a wàññi. Bala ma àggale ma njëkkale ne musaafir su jiitee mbooloo mi matal moom su ñaaram matee day sëlmal, mbooloo ma jóg kenn ko mat li sa ñaar rakk yàlla defe, kenn du ko roy ci kenn ko da ngay beru. Loolu sib nañ ko waaye ay la moo koy waral. Su fekkee moom mi jiite day musaafir waroon julli rakka rek ñaar rakka rek sëlmal, ngant dab ko mu xëcc kenn kam xëcc bokk ca ñi fa dëkk war a matal, léegi nu muy def? La muy def mooy day njëkk a mottali imam ak julleem. Imam jotoon naa am benn rakka, na ko nag indi benn rakka toog taaye sëlmal ba fa imaamam waroon a sëlmale. Imaamam kon ci ñaar rek loolu soog am na ñaar taaye na, day ji ñu mbooloo ñu toog ndikku mu indi ñaar rakkaam moom yu mujj. Bu sëlmalee ña di musaafir sëlmal, ña doon muqim door jóg ñoom mottali seen ñaar rakka yi def. Xam foofu ci xelum kes da ngay xalaat ne gannaaw moom am muqim la fekk jóg ne mot, kon muqim yi xanaa war nañoo mën jóg ànd ak moom, te fekk déedéet, ñëppay toog nekku mu indi ñaaram ya mujj sëlmal, ña di musaafir sëlmal. Su fekkente nag sëlmal na ña di muqim ni moom ña fa dëkk war a matal door jóg mottali seen ñaar rakka ya dese. Loolu nag wuute am na ca, waaye ñetti wax ànd nañ yoo xam ne ñoo lëng, kenn rek moo ci wuute ak ñoom. Loolu moom la Ibnu Xaasim wax, moom la itam sax nun wax, borom xam-xam yi fa yépp loolu lañ wax. Kenn rek moo ca wax leneen muy Ibnu Kinaana, te moom waxam daif la. Lan ca wax nag insha Allah buñ desee dañ ko leeral. Su ko defee dañuy ñëw kon ci ñaanu bis bi tey. Ñaanu bis bi tey ba tey du bokk ci ñaani yonent bi saa su ñu toxale ci moom, muy allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal judaami wa sayyi'il asqam. Day musle ci xeeti tawat yi wàlle, feebar yi wàlle, da ci musle. Mooy yosu mooy yàlla nga musal ci lépp li niru heure ak saddum jinne ak ngaana ak jépp wér di ko bon. Mat na ñaane. Abu Daawud moo ko solo. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna charra nnaasi inda llahi manzilatan yawma alqiyamati arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi summa yanshuru sirraha. Neen ki yées ci nit ñi gën ca yées wàccuwaay yawmal qiyam mooy góor gi nga xam ne day jote soxnaam, day ànd ak moom àgg ci moom, soxnaam it àgg ci moom, mu génn di nettali di nettali di siiwal mbootum. Maanaam jaxase soxna ba nag génn di nettali la nga seex ak moom. Neen ka koy def mooy ci yées ab wàccuwaay ëllëg bis penc. Lu mat a moytu la. San sunu Boroom wal dimbale defal tawfiq, ñaan li gën ci ñun yàlla sunu Boroom defal dëppale li mu gënal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.